Sama gars yi, vous êtes en compagnie de Malick Ndoye aka Jeune Diop Jàppitain. Voilà, bon, ñu demaat ci beneen numéro Studio Session, ñu ànd fekk beneen gain boo xamante ne beneen daanaan, dañ koy bàyyi mu dugg si. Man na xam na laa koy woowee Karbala Xaar Yàlla Grand Yoff, what's up ma nekk na xamu.
Yes ay, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bégee Malick, di bégee gars yi seetaan Seneweb yëpp, di leen siyaar, di leen wax ne leen Karbala aka the ghost from the Dar, real truth from Jah Allah, Xaar Yàlla Grand Yoff, what's up?
Gaynde mer la fanaanoo quoi, parce que da nga génnee benn son bi ñuy wax Correction, mu yëngal game bi, yëngal ngan di yëngal noonu sax. Ñu bëgg a xam tey lan moo la motiver nga def son boobu noonu.
Waaw, bon, son bi, motivation bi, yaakaar naa ne ñëpp ko yëgandoo quoi. Ñëpp ko yëgandoo parce que nekkoon na benn moment bu dañ tolloon si benn moment boo xamante ne bi nii, voilà, ñu bëri ñu ngi doon commencé di ñaawlu tournure bi nga xam ne hip hop bi commencé woon na ko jël, parce que def déjà gars yi ñu ngi doon commencé sax, ñenn ñu bëri ñu ngi doon commencé di décourager si rap bi, naan léegi rap bi, rappeurs yi rabatuñu, rap bi mi ngi commencé jël beneen tournure, gars yi commencé di si jël di si def ay yeneen musique yoo xamante ne bi nii, voilà, mi ngi commencé di dénaturer carrément suñu mission première bi nga xamante ne bi nii moo nekkoon hip hop, moo nekkoon dénoncer, moo nekkoon prévenir, di yee askan bi saa su ne, di joxe ay message, di ko jàllale quoi. Donc loolu noonu moo demoon ba nga xamante ne bi nii dafa demoon ba commencé di ëpp loxo. Il fallait que kenn jël responsabilité am, wax yenn affaires yi quoi. Donc clash loo tax ma tuddee ko correction sax, parce que tey jii nii bu ko gars yi jëlee benn affaire de mer wala dara, mais dëgg la, te dëgg moom boo koy wax da ngay teg sa baaraam si fi mu nekk quoi, maanaam da ngay wokk fi nga xamante ne nii foofu mooy xasan quoi. Donc loolu la, Karbala dafa jël responsabilité am, wax li nga xamante ne bi nii moo nekk si game, parce que clash bi, parce que correction, sound bi dëgg la quoi, lépp c'est des réalités. Lépp lu ma wax si sound bi dafa nekk loo xamante ne bi nii instant yi nii mouvement hip hop bi da koy dund. Te tey jii nii bu fekkente ne da ngay wax si mouvement hip hop bi, doo si xool ma Samba wala ma Demba, da ngay wax li nga xamante ne mooy intérêt général bi. Intérêt général bi nag moom mooy ñu delloowaat rap si buum bu delloowaat buum sa mboy mboy bi quoi.
Karbala tey bokk na si ñi dàq bind si game bi tey moom, loolu ñëpp seedal nañ ko.
Non, maa dàq bind si game bi.
Waaw, moo dàq, nee na moo dàq bind si game bi. Tey ñu gis ne voilà, son bi ñi comprendre nañ baar yi, ñi comprendre nañ baar yi. Léegi nag dañuy toj baar yi. Baar bi nga ubbee mooy caga lañ jàppee rap, kan mooy fidèle si moom, nga eggali ko.
Mais boo tojee baar yi, gars yi fan la ñuy naanatee?
Non, nañ ko toj rek, nañ ko toj rek, nañ ko toj rek, parce que yu si bëri dafa am ay parce que bind bee xóot quoi.
Waaw, dëgg la, waaw.
Tey ñi mën a bindee noonu du ma ne ba, parce que dafa génn, ñëpp nee nañ saa yi lan la wax fii, lan la wax fële. Donc tey foog ma laaj la ko nga tojal ma ko.
Effectivement, ouais.
Ayca, caga lañ jàppee rap, kan mooy fidèle si ñoom, te ñi naan dañ ko weesu yëpp. Acca, tojal ma xool.
Waaw, dañ ma ne caga lañ jàppee rap, kan mooy fidèle si moom.
Waaw.
Tey ñi naan dañ ko weesu yëpp moo leen def li ñu doon.
Waaw.
Comme man rek maay élève Zap, bàyyi ma laaj lu mu doon.
Pause.
Noo def fi, waaw.
Waaw, acca.
Noo def fi booy dëng bu mag di doxee lu si suñu yoon. Caga lañ jàppee rap, kan mooy fidèle si moom, mooy maanaam rappeur yi nga xamante ne bi nii au départ rap la ñuy def. Rap mooy tax ñu xam leen. Rap mooy tax ñu am public. Rap la ñuy ñëw di def. Des fois da ngay ñëw fekk sa koñ benn gayan di dóor, yow nga ñëw fi jóge fële nekk benn boy underground, ñëw naan grand bi xamul dara. Ñun ñooy def rap, ñun ñooy def real rap, ñun ñooy rap, rap bu baax bi ñun ñoo koy def. Nga ñëw di ko dóor ba gars yi bëgg la. Ne waay, gis nga boy bi, gis nga boy bi, boy bi dafa mën rap, gis nga boy bi dafa bëri technique, dafa mën bind. Nga commencé di accentuer, di avancer si lancé boobu noonu. Ngay dem si lancé boobu noonu ba rap bi dem ba fay la. Nga commencé di def ay concert muy fees, nga commencé di génne ay vidéo muy am ay vues, nga commencé di am succès, nit ñëpp commencé la xam. Mais après, xam nga lan ngay njëkk a def pour ingratitude boobu noonu rek, pour wan la ne gars yi ils sont ingrats rek? Maanaam lan ngay njëkk a def? Ne maanaam man yem ma rek si rap quoi, man musique laay def. Donc voilà, damay jéem a xool nu may élargir samay horizon, bàyyi rap bi carrément. Maanaam moo tax ma ne la caga lañ jàppee rap, kan mooy fidèle si moom.
Ñu dem ci deuxième bar bi.
Voilà, ma ne te ñi naan dañ ko weesu yëpp, moom mooy même chose bi ma doon wax rek. Ñi naan dañ ko weesu yëpp moo leen def li ñu doon. Comme man rek maay élève Zap, ku nekk xam na ne Zap moo defoon son bi ñuy wax lu mu doon. À un moment donné, toll si moment boo xamante ne hip hop bi dafa soxla woon, voilà, benn kenn kuy tegaat affaire yi si raay. Zap def Don Zap def lu mu doon. Damay jëlaat référence si Don Zap boobu noonu. Ma ne noo def fii booy dëng bu mag di doxee lu si suñu yoon. Xam nga lu ma lay wax?
Waaw, comprendre nañ.
Am na comme par exemple mag bu doxee lu si suñu yoon, booy dañuy dëng. Mag boo xam ne day def naan man lu ma neex def. Te tey jii nii nañu waxante dëgg. Am na ay rappeurs yoo xam ne dañuy def ay sound tuddee, def nañ sound tuddee ko lu si suñu yoon. Am na, n'est-ce pas?
Waaw.
Voilà, léegi yooyu laa, loolu laa maanaam genre écriture bi da nee naa la Bi may wax la seetu ma ne xaaral diw sekk naa ak moom jàmm. Bàyyi ma bañ a wax dëgg bi wala garaawul, bàyyi ma raay raayal, man raay raayalu ma quoi. Damay wax jaar si digg bi quoi. Mag yi buñ doxee lu si suñu yoon, booy dañuy dëng. Mag boo xamante ne yow yaa wane exemple ne mbalax bi baax na, nañ ko def, mais booy après ñoom buñ ko defee waroo kaas quoi. Donc foofu laay waxee quoi si quatre bar yooyu.
Ay, léegi ñu demaat ci beneen bi. Ngaaka bi xelam rek doyul, daa ut ku matadi. Eggalil.
Ngaaka bi xelam rek doyul, daa ut ku matadi. Gembe nef ay wàcc bees ñuy waxee connerie. Juutu nañ bañ defee son show yi bësante normal lañu rap mu safay day seen turier rime pëse géey.
Balaa nga yeggali, name dropping mun na doon ñaari sens.
Waaw.
Mun na nekk shout out.
Waaw.
Mun na nekk clash.
Mun na nekk clash.
Léegi baar bi tojal ñu ko.
Mais moom laa lay wax rek. Nee naa la affaire bi bu ko gaa yi jëlee mer, dëgg la rek. Xam nga dëgg moom neexul. Kaani la buñ ko tuuf nga toxoñu. Te man li fi ne laa wax. Xam nga lu ma lay wax. Booy yi ñoo fi def ay son yoo xam ne show yi dañ koy jël di ko def ay lomotif di si laalante. Xam nga lu ma lay wax, buñ jaaree si digg, maa ngi jégalu si kàddu gi ñi nga xam ne ñu ngi may déglu. Am sensible yi quoi. Xam nga lu ma lay wax, booy ñoo def sound tuddee ko du def si sound yoo xam ne gars yi dañ koy jël di si def ay sound lomotif, ay affaires yu kenn xamul. Man leen normal lu ñu rap mu safay day seen tur yee riimee pësi ak géey. Pësi ak géey. Ñaar yooyu noonu nag, xam nga mooy li ma lay li ñuy wax naan maanaam junj doy na borom xel.
Doy na borom.
Ñi nga xam ne ñu ngi si game bi te di rap.
Mais tey ngaaka bi.
Waaw.
Ngaaka bi xelam doyul.
Waaw.
Daa ut ku matadi.
Waaw.
Ngaaka bu leen rek matadi la.
Waaw, mais c'est normal.
Ñoom ngay waxal.
Déggoo lee laa la laam-laameewu ma, raay raayalu ma, damay ñëw jaar si digg bi.
Te man dégg naa fi yaa ne yaay rapport bu dul pic.
Déggoo ma de, lii du ay pic de. Voilà, pour muy clair. Lii du ay pic, ci digg bi la jaar. Bañ na ko su ma doon pic du ma ne ngaaka bi. Su ma doon pic du ma ne matadi.
Ok.
Su ma doon pic du ma ne pësi ak géey.
Ok.
Xam nga lu ma lay wax? Pic de amul pic sound bi. Lépp ay wax yu leer la. Te ma ko jox ay nit parce que ay dëgg laa leen di wax, jàppewu ma ko classe de ko, ma leen di corriger rek.
Ok.
Voilà, loolu la quoi.
Correction ngay am foofu. Aca ñu avancé. Formé seen label ne fa di si ndaxu.
Label fi si ndax yee formé label ne fay si ndaxu.
Waaw. Fils da ngaa
bëggoon feeñ télé moo tax nga woyoon yu.
Boobu Dip Doundou Guiss moo ko moom.
C'est clair.
Ñun ñu dem. Après lu si topp, indil coob si quartier bi.
Mais quartier bee la suur. Ndax feneen ngay doonee président maire du samay alentour.
Mais lu tax? Lan la def?
Waaw, loolu la def. Parce que noonu la demee Grand Yoff.
Noonu la demee, dafa bëggoon siiw moo tax mu woy yu.
Mais noonu la demee, ah, loolu la gars yi gis de. Parce que depuis boobu noonu ba léegi gis nañ affaire yi nu mu demee quoi. Moom laa lay wax, bu ñu jëlee cas par cas sax. Bu ñu jëlee cas par cas, après mun nañ la si expliquer ay affaires yoo xamante ne bi nii day génn si norme bi quoi. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax?
Yeah.
Mais li leer ba leer moom mooy li ñu doon wax sànq rek, du pic. Képp ku dégg lii may wax nii di nga xam ne diw laay waxal quoi.
Te xam nga li si gën a garaaw, lu tax son bi tey mu am ampleur bi nii, bind bi dafa rafet. Te da nga ko teg ci, da du mën a da nga ko teg ci norme yi, mais name dropping bi dafa jaar yoon. Nga boole ko ay phrase yoo xamante ne tey dafay jaar yoon quoi.
Waaw, parce que comme li ma doon wax rek, maanaam tey su ma ñëwoon di ne damay corriger gars yi, may ñëw di def ay rap yoo xam ne wala may def ay sound yoo xamante ne bind bi baaxul wala technique yi baaxul wala écriture bi amul sens. Kon tey jii nii gars yi dañ naan ma yow mii sax yow matoo sax, yow pareegoo sax di doog di wax ne da ngay corriger quoi. Tey jii nii il fallait que, maa la koy wax sànq ne la il fallait que kenn jël responsabilité am wax affaire yi fi nekk. Kii jël responsabilité am nag di wax affaire yi fi nekk, maanaam warul mën a nekk artiste boo xamante ne bi nii maanaam day nul quoi. Wala artiste boo xam ne day taxale. Man taxalew ma, li may def dama ko mën. Te bind bi may bind nii maa leen koy wax, wax naa leen ko chaque jour, ma rappelé leen ko chaque jour, ma rappelé leen ko. Dama jàng lettre moderne laa def, jàng école. Maanaam li may bind nii nekkul ne dama koy tandus, dama ko jàng si école bi, université, gars yi wan ma ne ni la ñuy bindee, nii la ñuy jaaree, style yi nii lay demee, écriture bi nii lay jaaree, ma koy appliquer. Donc tey jii nii booy yi nga xamante ne nii ñu ngi rap te nekk si école yi di jàng, nañ gën a jàng, gën a góorgóorlu si jàng bi ñuy jàng, parce que jàng boobu noonu da leen di servir si rap bi. Tey jii nii la c'est ça qui fait la différence ba nga xamante ne bi nii man su ma rabee ñu bëri dañ siy gis seen bopp. Képp ku ma dégg may rap danaan kii de c'est un intellectuel, jàng na école quoi, lu mu xat-xat.
Ok, ñu demaat ci beneen, ñu demaat ci beneen bar bi. Comme Abi defal vidéo Galsen jàppee ko fën. Waaw, acca.
Waaw, Abi Ndour moo def vidéo Galsen jàppee ko fën.
Waaw.
Mais name drop, mais kii la tamit, name dropping Galsen fën.
Galsen fën. Affaire bu dóob, bind bu dóob.
Bind bi, waaw.
Bind bu dóob a ngi noonu. Jaay.
Jaay digital tan uti ko, mais nee ko duñ ko mën.
Waaw, exactement, sa xolo ñuul.
Même boo dee teint clair.
Waaw, ñëwul foofu.
Carrière bi rek ngay xaar si suuf, mais nee ko kar teint clair.
Teint clair bi kan la?
Teint clair bi, déggoo lu mu la wax, soxlawul may May ñëw di la wax naan la diw diw la. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ñii di déglu, boo dégloo rek.
Parce que gars yi nee nañ Hakill la, ñii nee nañ xaw ma sax kan lañ waxati.
Waaw, looloo si neex nag. Xam nga lan moo si neex?
Mais nag dañ ñu tojal.
Xam nga lan moo si neex?
Lan moo si neex?
Xam nga lan moo si neex? Mooy maanaam yow instant yi nii, ñi sax ñi xeex si game bi yëpp, sama dem na si ñoom.
Waaw, Elzo Jamdong, voilà, Elzo Jamdong la ñu wax, ñii naan Hakill.
Noonu la demee. Léegi nag suspense bee ngi noonu. Suspense bi, xam nga mooy lan? Moom mooy maanaam na gaay dégg wax ji si biir wax ji quoi. Moom mooy maanaam exactement sa xolo ñuul, même boo dee teint clair. Carrière bi rek ngay xaar si suuf, mais ne ko kardu ndengleer.
Est-ce que Karbala.
Noonu la demee. Maanaam kenn ku si nekk rek na nga si jëlee, na nga si déggee loolu quoi.
Ok, Karbala xaar yàlla Grand Yoff.
What's up?
Ñu demaat feneen. Bon, carrière, waaw, diwaan ji. Diwaan ji Maa fi ne, waaw, ayca.
Maa fi ne. Def leen ay mburoog lem ni lëz.
Waaw, boobu moom shout out la.
Shout out la, shout out to ma bro Leuz Diwaan ji, di ko shout out de passage quoi.
Du tabax tus.
Fekk maa ngi fi, kenn du tabax tus, même buñ doon Akhlou Brick.
Boobu clash la.
Akhlou Brick ñaari wax la, ñaari kii la quoi, ñaari sens la quoi.
Ñaari sens mooy ne.
Maanaam tabax ak brique.
Ak brique.
Kon même boo leen nekkee Akhlou Brick sax, doo leen tabax.
Akhlou Brick, waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Boobu leer na.
Voilà, noonu la demee.
Da nga ma doon siis.
Du jaamu dong.
Nañ def si cëz nañ ko.
Dañ ko def si Thiès.
Waaw.
Waaw, parce que jaamu dong, jaamu dong, Elzo jaamu dong moo def benn publication quoi. Ay jamono quoi. Bind ne, bind lim ay artistes am, lim ay artistes quoi. Maanaam lim ay artistes ne ñii ñi ñun ñii bu ñu bokkoon benn projet dina nice quoi. Mais bi muy lim artistes yi, limaalew ma quoi. Te man munoo lim tey 10 rappeurs Sénégal fii, 10 rappeurs munoo leen lim génnee si Karbala. Boo ko defee rek da ngaa bañ Karbala wala da ngaa soxor wala da nga koy siis. Am na ñenn ñoo xamante ne dañuy dem ba jàpp ne Karbala instant yi nii mooy loolu. Mooy li ma lay wax rek, gis nga, Yàlla moo gën gaaw doomu aadama. Man Yàlla moo yor samay yoon di ma teg si ay code. Tey jii nii boo xoolee, chaque fois bu ñu demee ba yaakaar ne Karbala déggatuñ ko wala bàyyi na rek wala fay na rek, nga gisaat benn affaire bu borom bi di def ba ma dellu siwaat au devant de la scène. Te su may ñëw, du ma ñëwaat ndànk rek, damay ñëw toog si kaw ñëpp.
Mais Karbala, am na loo xamante ne gars yi ñu ngi la koy jëwee.
Waaw.
Karbala saa su demee ba gars yi déggatuñ ko, clash lay ñëwaatee. Est-ce que nekkul da nga bëgg a replacer waat sa bopp si game bi wala lan la?
Musul nekk, musul nekk nag. Gis nga ñi nga xamante ne bi nii maanaam dañuy wax wax jooju noonu. Moom laa lay wax, dafa am ñenn ñoo xamante ne bi nii ils n'ont rien compris du hip hop. Te public la boo xamante ne bi dañoo ñëw gane si bees si hip hop bi quoi. Képp kuy wax ne Karbala clash lay kiiwee, dafa fekk ne musul suivre sama carrière. Man 2013 By Force lañ génnee ak Jahmerue, 2015 ñu génnee Consensus, jël meilleur album groupe.
Groupe, waaw.
Amul clash sans album yooyu de. Ñu jóge foofu noonu, ma génnee sama premier projet mixtape, tuddee ko Main Levée. Main Levée moo jël meilleur mixtape 2016 Galsen Hip Hop Awards. Mu nekk 17 titres yoo xamante ne bi nii mu nekk sama premier projet. Te boobu noonu si clash lañ jógee, si clash laa jógee de. Ma ñëw confirmer. Pour confirmer loolu noonu, ma ñëw génnee projet boo xamante ne bi nii c'est un projet lourd, 17 titres, ma jël meilleur mixtape. Année bi stoppaat 2017, ma génneewaat beneen projet, tuddee ko Teg Tànk. Teg Tànk dama ko génnee, ñu bëri di ma si mere naa ma lan moo tax nga mayee soo affaire bi, parce que lii album la. Waroo ko woon sax tuddee mixtape, parce que les beats c'était programmé. Fii laa ko joobee xat xol fii. Est-ce que comprendre nga? Tey jii nii ku yàgg suivre sama carrière, di ma xool depuis boobu ba léegi may def, dina xam ne Karbala wéeruwul si ay clash pour dem. Mais dëgg la, clash bi du affaire bi, du bu leen ko gisee, buñ ko gaayee, buñ ko gisee clash.
Clash, waaw, leer na.
Nañ ko gisee dëgg laa wax.
Dëgg, waaw.
Dañ ma si war a remercier, au contraire dañ ma war a ne ma boy félicitation, merci, li ngay wax nii loolu la nit ñëpp di xalaat, yow nga ñëw wax ko.
Moo ñu avancé waat ci texte bi, parce que texte bi dafa riche.
Dafa gudd.
Dafa riche quoi, dafa gudd te dafa riche. Sa teewal mbedd, waaw, duñ ko.
Duñ ko gaaw a gëm mel ni je t'aime pute.
Waaw, ak continuer.
Wax ma, xam nga Yàlla du mythologie grecque. Bokkuñ ay yoon, nañ def rek comme Y. Ki yombul dese nga waat liggéey pour game bi doon sa nguur. Lyrical maay da number one, yow wax nga kañ ngay doon sa tour. Waaw, Yàlla du mythologie grecque. Ah, am na ñoo xam ne maanaam loo gàtt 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 xam-xam, war nga mën a xam ne Yàlla ak ñoom ay ñoom Poséidon ak ay ñoom ñooñu noonu mooy jë kii yooyu, jë grec yooyu doon du ñu benn quoi. Est-ce que comprendre nga? Voilà, foofu laay waxee, bokkuñ ay yoon, nañ def rek comme Y. Gis nga Y nu mu def? Maanaam dafa def nii ba si yàgg rek, bee jaar ne, bee jaar ne. Foofu laay waxee quoi, maanaam bokkuñ ay yoon, nañ def comme Y.
Lii fale nga am ay Du ma ne il faut nga def ay marteau pour mën a comprendre.
Maanaam foog nga, waaw, bind bi day kawe parce que mooy li ma lay wax rek. Rap loolu la. Rap bind bi warul gàtt de, warul terre à terre de. Gis nga, lii mooy rap. Maanaam da ngay rap sound mu def débat, débat, nit yi di poser wu la question: kii lan la wax si sound bi? Loolu moo mus a nekk rap. Auparavant nit ñi loolu lañ daan def, dañ daan may public bii di déglu muy développer connaissance intellectuelle am moom si wàllu boppam. Rap bi ki nga xam ne mu ngi déglu da doon day maanaam loolu day creuser maayinam pour muy dem di gëstu, di xool kii fan la waxee.
Léegi ñu ñëw ci Lyrical maay the number one.
Waaw, Lyrical fii bind bi man maay la number one.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Lyrical maay the number one. Yow kañ ngay doon Waaw, comme ñii di wax one rek.
sa tur? Comme One Lyrical.
Comme ñii di wax one rek, ñii di wax man maay number one, man maay one, man maay diw. Mais Lyrical bi fii man maay bind bi, maay la number one Sénégal, rappeur Sénégal fii nii Galsen maa fi dàq bind.
Lii punchline la.
Lii punchline la, waaw.
Turu One Lyrical mu ngi si biir. Gars yi nee nañ da nga koy clash. Ñii naan non, comme li nga toj léegi nii.
Man nee naa la du ma clash, dëgg laay wax.
Ok.
Man dëgg rek laay wax. Xam nga lu ma lay wax.
Mais One Lyrical sa copain la.
Dëgg rek laay wax quoi.
Def ngeen fi benn.
Waaw, def nañ, mus nañ def featuring man ak moom. Mus nañ def featuring man ak moom, ñëw na sama concert. Waaw, mais taxul bu ma waree wax dëgg dama koy wax dëgg quoi.
Mais tamit est-ce que dëgg bi du la indil ay noon yu bari?
Amul problème, mais baay yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la doon xeex te moo gënoon bëri noonu.
Mais tamit nañ ko
Serigne Touba dëgg la doon xeex, moo gën a bëri noonu. Man Karbala dëgg laay xeex, moo tax damay bëri noonu, amul benn problème.
Ok, ñu dem. Gis nañ beneen baar bi lan la sax, ndax maa ngeeg déedéet, déet, déet, ki dee woon.
Kaaw ba.
Waaw.
Néew bi ñëw, rob nañ ba defay ñaan. Am na ku deewoon kaaw de. Am na benn rapport bu deewoon kaaw, waaw.
Waaw, ayca, kan la?
Néew bi, ah.
Néew bi, waaw, d'accord, ndax maa ngi seen secret.
Seen secret d'état ni Thierno Alassane.
Ah, émission bi neex na de.
Mooy le protocole de l'Élysée. Thierno Alassane Sall moo fi gën.
Gis naa ko mu lay shout out Twitter.
Waaw, maa ngi koy remercier de passage. Xam nga Thierno Alassane Sall mu nekk un nit, un homme de valeur, un homme de vertu. Wax dëgg neex Yàlla, li mu def yombul. Xam nga nit nekk si gouvernement, xam nga lu ma lay wax, démissionner et tout. Voilà, jël son courage à deux mains, génne benn livre, wax si ay affaires yoo xamante ne bi nii c'était des trucs. Voilà. Donc mooy loolu. Moom ba léegi nii moom li ma lay wax rek, maanaam les esprits se rencontrent quoi. Te moom li muy xeex rek laay xeex, maanaam dëgg rek la ñuy xeex quoi. Te dëgg nag boo ko waxee nit ñi dañ lay mere. Am na ñenn ñoo xam ne nii lañ koy jëlee, am na ñenn ñoo xam ne nii lañ koy jëlee.
Yàqal dara si génn?
Amul problème.
Ah, du la yàqal dara?
Man dara du ma yàqal dara, ndax xam lan moo tax? Man Yàlla laa gëm te Yàlla laay dund. Te man fu ma war a dem, doomu aadama mënu si dara. Du de question de Thierno Alassane wala Macky Sall wala keneen ku mënti doon si àdduna bi moom moo siy teg loxoom pour ma dem. Yàlla rek moo siy teg loxoom pour ma dem. Lii Thierno Alassane da ko def, dama ko siy remercier parce que ça prouve que ne le rap est écouté. Lii moo lay wan ne la ñun dañu war a gën a góorgóorlu si li ñuy def, dañu war a gën a taxaw fi ñu taxaw, moom mooy gën a jàpp si affaire yi, gën a di wax message yi, gën a teewal. Teewal boobu noonu daf si am solo parce que tey jii nii ñii nga xamante ne bi nii ñoom ñooy nekk si au sommet de l'État, ñoom ñu ngi ñuy suivre. Donc loolu am na solo, na si gars yi gën a bàyyi xel.
Karbala xaar Yàlla grand yow.
What's up?
Let's go, ñu continuer. Bon, buñ génnee instant animal, may raw sax.
Hannibal.
Hannibal, let's go. Aca.
Vorace vampire, sometime may gën a doon sax aada cannibal. Vorace moo nekkoon part moom ak aada cannibal ñoo nekkoon cannibal. Moo tax ma ne vorace vampire, sometime maay gën a doon sax aada cannibal.
Let's go.
Loolu bind la.
Loolu bind la, waaw. Ayca. Ba rap doone.
Affaire de vue la, MC ñàkk vision. Nee nañ bu safee som ba lax lay dem mooy prostitution. Coowal million nga gis bukki seen biir di gorante grand bu dem sa son amul forme nga wut fond si ay ONG. Waaw.
Nga bëgg wax foofu?
Foofu maa ngi naan problème de vue, maanaam parce que artistes yi léegi nañ naan nañ def benn son boo xamante ne bi na vue yi bari rek. Maanaam da ngay jël benn terme boo xam ne gars yi ñu ngi koy wax comme terme nisaaw yi, terme yi sanda yi di fooye si mbedd bi, ay damaa xew, ay sama noon nga, ay dangaa tardé, ay genre wax yoo xam ne dafa xaw a efféminé quoi. Maanaam comme niñ ko mën waxee ni, baal ma si kàddu gi sax, dafa xaw a nekkul affaire de hip hop quoi, maanaam du affaire de góor Yàlla dëgg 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 quoi. Est-ce que comprendre nga? Loolu la gars yi di jël di ko dugal si rap bi, maanaam di ko def ay son yoo xamante ne bi nii nañ de dañuy xool nu mu gën a nooyee rek pour après affaire yi am ay vues.
Mais man Karbala, man dama joom. Man dafa am benn président bu jóg mu ne moom hip hop bi nii lay demee wala nee lay demee, parce que je comprends pas. Tey terme efféminé yooyu mun nga ko def ci sa, mun na nekk ay shout, mun na nekk ci refrain bi, mun na nekk, parce que ñu bëri loolu la ñuy wax, nee nañ waa yéen ne kan ba naan rap bi nii la war a demee.
Waaw, loolooy erreur bi nag. Loolu laa lay wax ne la loolooy erreur bi, loolooy erreur bi. Ay yéenee kan, ay non, waroo leen wax rap bi nii waaye ñuy wax kañ. Pourquoi? Parce que ñun ñu nekk si, ñun dañu nekk si rap bi, Def ko suñu gagne-pain, def ko suñu life ba pare, am ay mission yoo xam ne daf ñoo yëkkati si rap bi. Defuñ ko pour caaxaan. Ñun li ñuy def nii, suñu ay wali, suñu ay wasila, suñu ay papa, suñu ay yaay dañ koy déglu, te dañ ñu see may plein liberté ñu koy def. Parce que xam lan moo tax? Parce que dëgg la ñuy xeexal. Te tey rappeur bi nga xamante ne bi nii yow da ngay rap pour siw, pour am si xaay, pour am si, pour siw, wala pour am si benn notoriété, wala pour am si benn succès, yow affaire am na loo xamante ne bi nii ñoru la si yow, doo mënoo comprendre. Mais ñun rap bi mission la, nañ waxante dëgg. Rap bi muy doog a commencé ba léegi nii ñuy toll, maanaam dafa mus a nekk loo xam ne dafa mus a combattre, dafa mus a fight injustice yi, dafa mus a nekk loo xam ne day teewal mbedd bi, day teewal bas peuple bi nga xamante ne bi nii moom moo soxla loolu noonu. Lil Baby yàggul dara bi Black Lives Matter, affaire noir yi ñu rey noonu noonu, dafa génnee benn sound, mais il a mis l'accent sur ça. Xam nga lu ma lay wax? Te pourtant c'est un rappeur boo xamante ne bi new school la, booy bu ndaw la, Amérique la nekk. Mais tey jii nii Sénégal, loolu laa lay wax ne la maanaam buñ jël affaire yooyu def ko ay argument, ay non doo leen police bi, ay non doo leen règlement bi. Règlement dafa am si rap, règlement dafa am si rap. Ku ko bañ nga génn si rap bi. Boo fi toogee dinañ la ko wax. Kenn mënul teree ñun ñu wax ne ñun rap bi nii lay doxee wala nii lay doxee. Kenn mënuñu koo teree. Ku mën a toog nag, bu la neexee nga toog naan non, amoo leen règlement, yow da ngaa tardé, ay yow da ngaa kii. Yooyu ay détails yu góor jigéen la. Est-ce que comprendre nga li ma lay, ay détails yu, xam nga, dafa efféminé. Moom laa lay wax, nee naa la am na beneen public boo xam ne dafa ñëw dugg si rap bi, àndaale ay termam, ay noon, ay affaire de ay da ngaa tardé, ay wax yooyu noonu. Yooyu Non, mais yooyu waaye loolu réelul, dafa réeluwul.
Te yow loolu ngay xeex. Mais tey yow lan, yow ban genre musique? Parce que tey tamit Karbala, bu ñu waxee Karbala dafa mën a rap, loolu kenn naa table ko biir Sénégal. Mais Karbala, pourquoi ses vues du exploser?
Moom laa lay wax, déggoo li ma la wax? Lépp Yàlla la, sëñ bi, lépp borom bi la. Te man noonu laa ko gëmee te noonu laa ko xamee. Te kaay ma wax la benn affaire de, di nga toog un jour nga ñëwaat ne ma sa Karbala vie temps vidéo boo génnee ay millions de vues lay def. Un jour di nga ma ko mus a wax. Loolu noonu dama see am conviction, parce que xam lan moo tax? Gis nga, nit ki da ngay nekk si sa wéy, te Yàlla bu lay namm si, bu la nammee dara jàll si benn mbir, maanaam dina la si teg ay coono, dina la si teg ay nattu, dina la si testé façon bu ne. Man tey su ma neexoon ma cuub sama drapeau. Sëñ bi, naa la wax benn affaire de, rappeur yu bëri ñu ngi nekk si kaw, mais ay martaat mu leen yéegal si kaw. Man nag Baay Faal laa, du ma martaatu kenn. Moo tax man ma sama carrière am na yenn affaire yoo xamante ne nii pour ma yegg fa day compliqué. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax?
Comprendre.
Voilà. Loolu noonu du ma ko def. Damay teewal li may teewal ba sama borom bi def may tudd, may yegg fi ma war a yegg, ma yegg fa. Gis nga musique yooyu ngay wax noonu ak sound yi nga xam ne moo war a exploser ak musique yi ngay wax, ñu ngi koy job fii si album bi. Incha Allah bis bu ñu génnee album, gars yi nañ si xam dara. Gis nga lii ñuy génnee ay single la rek, mais album bi bu génnee, gars yi nañ si xam dara.
Ok, ñu continuer parce que affaire bi tey dafa bëri.
Du yomb.
Gis nga, boo ko tojul woon nii nii nii, gars yu bëri du ñu xam affaire yu bëri si biir. Bëri na ay mbóot, bind rek ngay def. Let's go, ñu demaat. Coowal million nga gis bouquet.
Seen biir di gorante. Fii la millions yi génn fii temps yi passé rek si fond des cultures urbaines bi, si corona bi. Nga dégg si coow lu dul jeex.
Fou Malade.
Ñëpp grand yi fii, ñii dem palais, ñii def nii, ñii dem fële, ñii di wax, coow li bëri. Rappeurs yi sax nar ñu woon jot seen xaalis. Dèjà rek yaa ngi gis am na rappeurs yoo xam ne ay 126 500 lañ jot, mais am na ay rappeurs yoo xam ne ay millions lañ jot. Ñun am man am naa ay am nañ si ay yoo xamante ne ñoo xamante ne nii dañoo percevoir ay quatre fois laa lay wax.
Yow jot nga sa part?
Man jot naa sama part.
Ñaata la?
126 500. Booboo gën a dee.
126 500. Kan moo la ko jox?
Waa BSDA ñoo koy joxe, waa SODAV.
Ok.
Xam nga lan moo tax ma dem jël sama part? Du ma leen may dërëm.
Karbala, xaar Yàlla grand.
Du ma leen may dërëm. 126 500 yi soxlawuñ ko. Fii lañ ñëw si studio bi avant ñuy bouger, 126 500 yi jeex na.
Ok.
Bab sa ngi nii, gars yi ngi nii, mun nañ ko seede. Maanaam loolu noonu soxlawu ma ko sax, mais dama koy dem jël parce que du ma leen may dërëm. Tey jii nii grand yooyu noonu di jaayante ba seen ay artistes di fayee ko ay quatre fois si ñun suñu kaw. Loolu noonu yooyu ay injustice la. Ba pare Sénégal boo waxee dëgg ñu ne la waroo wax dëgg, non da nga mer, non da nga tardé, non ay yooyu noonu, yooyu la gars yi war a bàyyi. Nee naa la na gars yi bàyyi ay non kar dafa tardé, non moromam yi dañ ko raw, non mais nii ak ne la, yooyu ay terme efféminé la. Sëñ bi, ku gëm Yàlla du wax ay da nga tardé. Ñun du ñu ay horloger bay ay waxu tardé ak yooyu noonu.
Ok.
Ku gëm Yàlla du wax waxu tardé.
Ok.
Grand bu dem ba sa son amul forme nga wut fond si ay ONG. Am na ay grand yoo xam ne seen musique dematul, mais ONG yi lañ ko kal di dem di récupérer. Grand yi, déggoo lu mu la wax, gis nga lim jaru ko nga koy def. Parce que doo junjee rek gars yi dinañ xam ñan la quoi.
Ok, ñu dem.
Voilà.
Ñu dem, ñu dem. Ah, dama déggoon kat ni Karbala du pic.
Du ma pic.
Du ma pic.
Mais yow lii dafa leer.
Non, yii moom dafa leer moom. Mais
Amul Xam nga lan moo tax?
Mais grand Grand yi comme ñan?
Xam nga lan moo tax? Mais grand yi, boo nee grand bu dem ba sa son amul forme, mais grand bi nga xamante ne mi ngi dem si ONG, xam na ne man maa ngi dem si ONG, te Karbala man lay waxal.
Ok, kon ñu dem.
Ñi nekk si game bi xam nañ ko, yow xam nga ko.
Man c'est Mass nee na nañ ko wodd. Mass moom moo njëkk a dugg, defe naa.
Waaw, Mass, waaw, Mass, maa ngi jégalu.
Noo gisee Son bi?
Waaw, Mass kañ maa ngi jégalu, bàyyi Mass, ñoo ngi jégalu des. Xam naa ne mais garaawul. Après bu beneen ne bu ma cla bu booy kii moom na jël temps am quoi. Man bañu ma mu tontu ma sax, bañu ma mu clash ma. Déjà waruma woon tontu sax, parce que tey jii nii am na foo xam ne boo fa tollee da ngay def affaire de grand grand. Dañu waxante dëgg, defal affaire de grand, nga wan ma ne esprit dépassement d'esprit quoi. Xam nga lu ma lay wax, man damay man su ma doon moom sax, man mënoon naa ko régler si beneen façon, mais pas di génnee ay son di clashante ak man, parce que tey buñ ñëwee fekk na ñu ne Mass mooy clash Karbala, après moom day rabaisser boppam quoi. Nañu waxante dëgg quoi.
Mass nee na nañ ko woddu. waaye di dolli coow.
Bril di dolli Cool.
Cool, waaw. Bu leen fi baas ak daam fekkee.
Léegi seen taasu cool, loolu laa doon Li ma doon expliquer sànq la.
Mooy li nga doon wax sànq.
Moo ñëwaat noonu.
Ok, boobu tas nañ ko, tajaat nañ ko, tajaat nañ ko.
Voilà.
Yaa dàqoon kaas état.
État bu juum dàqoon aalu fii. Tey dem nga ba siw naan musique laay def, xool ko ci Carlou D. Carlou D moo fi ñëwoon di wax ay Sénégal Njaay. Carlou D moo fi ñëwoon di wax mon papa à moi est un gangster. Carlou D moo fi doon kaas, moo fi dàqoon kaas. Dañu waxante dëgg, PBS radical la bokkoon, radical. Moom laa lay wax, bul raay raayal dëgg bi. Gis nga, dëgg bu jotee rek nañ ko wax fa mu ko war a waxee. Après ku si mer wala nga si gis sa bopp wala ngay siisu, loolu yow la. Mais Karbala, Carlou D moo fi doon kaas état, mu dem ba siw ba gars yi xam ko, mu commencé di dóor ay ndawra bin, di dóor ay lébu maram maram ndooy. Maa ngi jégalu de, yow lébu nga sax, xam nga mooy loolu noonu.
Daal bàyyil mu wéy ñu nag, bàyyil ko mu.
Waaw, non, mais dëgg la, mais dafa def mbalax lay def léegi.
Mbalax lay def, waaw. Ok, ñu continuer. Rap moo leen fay seen premier cachet sans doute.
Seen premier gel. Sûrement sa premier daanu ak quelques niggas yu la gëm.
Seen premier Yeah.
Waaw.
Boo misé.
Boo misé lépp si sa physique, duñ la nawloo si xel.
Ko moom boobu.
Voilà, bee passé maa ngi wax la, boo misé lépp si sa physique, ñenn ñi di def allusion à Nit Doff, affaire yooyu.
ñu gis nga partagé.
Waa léegi ñoom Ma partagé ko, mais nañu waxante dëgg. Mais Nit Doff moom lan moo tax gars yi di ko kiiwee si physique am te kiiwee wuñ ko si xelam?
mooy yëkkati fii ay weñ,
Non, mais ñëpp ay yëkkati ay weñ. Kilifa kii nu mu tëddee, caat day yëkkati ay weñ.
Non, mais caat ceenewul de. Nga baal ma.
Caat Caat day yëkkati ay weñ.
Caat ceene woo de, foo mu fekk nag ma kii quoi.
Caat bu la tëncee da lay defal bagage.
Ceene man damay pousse ay weñ de. Waaw, let's go.
Yow yaa ngi di yëkkati ay weñ.
Ah, kon man nga doon waxal.
Ah, yow tam yow mun nga ci gis sa bopp xanaa.
Let's go. Mais gars yi nag Nit Doff.
Non, mais moom laa lay wax, Nit Doff, loolu c'est un manque de respect sax, parce que pourquoi ñu mën a physique rek ñu ne Nit Doff, te Nit Doff di dem ak xelam? Buñ xalaatee noonu, physique bi may wax moom mooy maanaam boo misé lépp ci sa apparence. Boo misé lépp ci sa apparence, yow toujours yaa ngi xool nooy paraître. Boo ñëwee yaa ngi xool noo xamante ne nii yow loolu nga gën a miser quoi. Mooy maanaam si physique bi, si say vidéo, si ay affaires yoo xamante ne bi nii maanaam da ngay xool lu xam nga luy neex jaam yi nga koy def. Mais tant que yaa ngi miser foofu noonu, sa xel doo ko utiliser. Te am na ñoo xamante ne bi nii tey miser seen physique boobu noonu da leen di dem ba jaral leen, maanaam ñoom rappeur bi, rap bi, rappeur bi nii nekkuñ ko pour rap, pour teewal de, mais dañ ko nekk pour nekk benn star quoi.
Ok, ñu demaat. Sauver hip hop ni yonent beeg.
Pani Xurey Chine.
Waaw, acca demal, let's go.
Waaw, fii booy dictature du yomb, fii nañ dem ba correction.
Omzo Dollar.
Omzo Dollar moo fi ñëw ne di day def dictature. Ah bon, fii dictature nag du fi am tant que Karbala mi ngi fi. Karbala moom du fi nekk kenn di dictature kenn. Fii moom man moom kenn du ma dictature, kenn du sama président, kenn du sama buur, kenn du sama dictateur. Man maay Karbala Baye Fall bi, man la quoi, maa moom laay waxal foofu.
Moom ngay waxal, Omzo Dollar.
Waaw, direct.
Omzo Dollar, Karbala nee na yow lay waxal, nee na doo dictature si kawam.
Waaw.
Mais Karbala lan la? Karbala, correction bi métti na de.
Waaw, mais correction day métti. Correction bu yomb da nga ko mës a gis? Amul. Raay raayal bi moo war a jeex si game bi, sëñ bi. Raay raayal bi, ay affaire de non kii su ma ko waxee damay sentu sama.
Bu la gars yi clash.
Mais na ma clash, man loolu laa bëgg sax.
Loolu nga bëgg, gars yi clash.
Mais yow, c'est le but recherché.
Ok.
Dama bëgg ñoom ñooñu ñëpp ñu clash. Moo tax ma may leen temps de réponse. Kenn ku si nekk dama la may sa temps, nga jël sa temps nga répondre ma ba pare, après man ma leen di doog a waxaat.
Ki koy yëngal fis teggil sa galañ fii.
Waaw.
Waaw.
Partière yi maa ki koy yëngal fii, teggil sa galañ fii.
Waaw.
Bokkuma ak kaana bu gaana naan damay gësam fii.
Canabasse.
Non, du Canabasse.
Gars yi loolu lañ bind seen internet bi.
Waaw, gars yi de mooy li ma lay wax rek.
Ah, mais bu ko jëlee dara, parce que gis nga.
Mais yëngal gësëm, yëngal gësëm. Kan moo fi génnee yëngal gësëm? Yëngal, yëngal, yëngal gësëm rek. Du kooku moo ne kaana la, kaana bi ak la.
Waaw, xakil la, waaw.
Moom moo ne kaana la, ne day gësëm fii.
Moom laay waxal.
Ok, ñu avancé waat.
Ni nga t'as été pris de haut sans même quitter le bas, di rêver doon le meilleur buteur sans même quitter le banc.
Ba tey moom la. Ñu continuer. Après la moo si teguwaat?
Après.
Sans quitter le bas.
Waaw.
Après.
Officiel Fissa Sénégal def une revue de presse.
Waaw.
Maa ngi texte yu gën a salte commentaire YouTube.
Waaw.
Émoticône yaa ngi changé face comme aw gis wu jëm seen son yi xeeñul neex, même TDD bu ko risqué du tëmb.
Waaw.
Foofu maa ngi def benn champ lexical, internet ak site. Officiel Fissa Sénégal. Revue de presse. Texte yu gën a salte commentaire YouTube. YouTube. Émoticône. Émoticône.
Émoticône.
Yaa ngi changé face. Facebook. TD te seen son yi xeeñul neex, même TDD bu ko risqué du tëmb. TDD ñooy def risqué.
Ok,
Bañ na ko ba koy dugal sonam danaan admin bàyyil mu tëmb.
Waaw, ok, let's go.
Champ lexical la nag. Bu ko gars yi na ko gars yi déggee noonu pour ñu xam musique quoi.
Seen waaw, maa fi def lu musu waaw.
Luñ kenn musul def lu maam borom Touba, comme li ma la wax rek. Lii nii kenn musu ko fi def si game bi.
Du wax li kenn dul def wax si réew mi.
Ni troisième mandat.
Rappeur yi.
Dàq comédie sax ñoom Doudou ak Aba. Bu laaj lu tax public hip hop bi yëpp ba tey.
Doudou ak Fata ñëwal foofu.
Waaw, ma ne maa fi def luñ mësul def ni maam borom Touba. Comme lii ma def nii. Gars yi duñ ko def de. Dinañ ko bëgg sax mais duñ ko ñeme quoi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool, mais am na ñoo pour am talent bu pour def ko problème la. Troisième mandat moom gis nga waa ji mini xaw ma waa ji nu mu tuddati, yàggul dara, directeur xaw ma ONAS la xaw ma directeur.
Ah, directeur.
Dem dikk xaw ma.
Dem Dakar dem dikk, waaw.
Da ko wax rek ñu wàccee ko.
Waaw.
Boo koy wax si réew mi loolu la ñuy bañ a dégg daal, débat la boo xam ne boo ko fiy tudd ñu lay wàccee.
Waaw, léegi ñu commencé ñu kiiwaat.
Rappeurs yi ñoo dàq comédie ñoom Doudou ak Aba.
Waaw.
Doudou fait des vidéos ak Aba.
Aba,
Rappeurs yi am na rappeurs yoo xam ne ñoom ñoo leen dàq comédie, nekk ay comédien. Am na ñoo xam ne moom ay comédien lañ moom rappeurs yi am na si de.
Ah bon, comme kan?
Si am na si, non xoolal rek.
Ah.
Jarul may lay wax kan, xoolal rek.
Bon,
Am na si ñoo xam ne ay comédien lañ. Bu laaj la moo tax public hip hop bi yëpp ba tey Doudou ak Fata.
Waaw, Fata, waaw.
Fata moo fi ñëw ne mbalax bi da koy imposer. Def fi ay ngénteli, def fi ay affaire am. Mais demul, gis nga ko. La preuve bi muy ñëwaat di def hip hop feeling bitu rap la dem jëli andiwaat ko. Te tey bu jëlee defee hip hop feeling booy di def compétir si biir, buñ duggee ay sëriñ bi bitu rap lañ leen di tegal. Bu gaa yi nax nit ñi, na gaa yi bàyyi li ñuy def. Gaa yi nañ bàyyi li ñuy def. Xam nga lu ma lay wax? Fata munoo ne da ngay teewal bu dee dëgg la kon hip hop feeling bi def ko ay rap mbalax nga jox ko booy ñu rap si, bu dee loolu ngay teewal.
Karbala xaar yàlla Grand Yoff.
What's up?
Saay dawul coow. Let's go.
Jamais.
Bawoo si mbedd.
Bokkuma ak ñi def ay concession.
Continuer.
Am na ñoo xam ne xamuñu concession de.
Concession, waaw.
Xam nga luy concession yow?
De tojal ma, yow yaay toj.
Voilà, concession ñaar dafa am. Dafa am concession muy maison, muy kër quoi.
Concession.
Ba pare am concession moom mooy kuy téye, kuy def la part des dire am retenue si yenn business yi. Comme na am na ñoo xam dañ naan la je fais pas de concession, je vais dire j'y vais direct, je fais pas de concession. Maanaam aw ma lu ma si laay raay raayal, damay jaar si digg bi. Maanaam ba pare amaat concession muy maison, muy kër concession lañ koy wooyee encore. Léegi ma ne bawoo si mbedd bokkuma ak ñi def ay concession. Bawoo si mbedd bokkuma ak ñi def si kër. Voilà. Ba pare bokkuma ak ñi def ay concession, double entendement la, bokkuma ak ñi raay raayal.
Laay laay ñu continuer. CMC.
Inde munul suus day dul rek di tandus ni Tunkara bu invité ay dof di foog ne moom daa muus. Tunkara kan la yab? Tunkara ay dafay invité ay dof, ay tee ñoo xam ne dañu dof carrément, tee dof lañ dof, mu invité leen tout ci émission boo xam ne xel ak xol la tudd. Tunkara gars yi dañ ko war a wax dëgg, dañ ko war a wax dëgg. Mooy li ma lay wax rek, nee naa la am na yoo xamante ne nii raay raayal génnewuñu si. Tunkara day invité ay dof di foog ne moom dafa muus, moo gën a muus gars yi. La preuve bañ na ko ba gis nga sëriñ bële, am na benn boy bu ko tàncoon fii temps yi passé di ko wax naan ko jàng alxuraan bi sax wala jàng bayit yi par cœur sax taxul, jàng affaire yi par cœur, xam nombre numéro aaye yeeg fan la affaire yi toll sax taxul nga am xam-xam. Tax connaissance ak xam-xam du benn, savoir ak connaissance du benn. Nit am na ñoo xamante ne ni jànguñu daara, jànguñu école, mais ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la gën a yeew, ñoo la gën a xam life bi. Am na ñoo xamante ne ni dañoo jàng xam-xam, dañoo jàng alxuraan, wàccee ay kaamil.
Kon boobu Tunkara moo ko moom.
Tunkara moo ko moom.
Léegi ñu des ko bon invité à mof Karba jox ñu
real hip hop, jox ñu real hip hop.
Refrain bi.
Waaw, du refrain de fin wu saan bi la, saan bi amul refrain quoi.
Amul refrain, nga dëgg, one shot nga ko def.
One shot.
Laa ilaaha illallaah.
Bëm.
Karbala, Karbala lan la?
Karbala yaramam daa tàng de.
Karbala, lan ngay waajal?
Naa la wax benn affaire. Son bi nii correction la, mais prise de pouvoir la. Game bi si boppam dama koy récupérer, téye ko sama loxo. Pour muy clair, game bi, rap Galsen, à partir de maintenant Karbala moo koy téye si loxoom di ko doxal. Loolu noonu laa bëgg gars yi def ko seen biir xel. Moom moo tax ma def son bii nii déjà avant tout pour wal leen ne leen maam lii nii nii du yomb. Damay ñëw pour récupérer game bi, téye ko sama loxo. Looloo tax may la traître yaa ngi gën lëndëm si suufu làmp ngor, teg ko si tàng, wàccee say mesure ndax fajar léegi mu jot. Xam nga lu ma lay wax? Traître yaa ngi gën lëndëm si suufu làmp ngor. Dafa am traître ak ngor. Donc ñaari terme ngi foofu noonu pour wan la gars yi ne leen ñun dañuy bind. Li ñuy bind nii nekkul ne loo xam ne dañuy bind nii par hasard, dañuy bind carrément. Dama ne traître yaa ngi gën lëndëm si suufu làmp ngor. Maa ngi gis am na ñoo xam ne ñu naan ba ban rappeur moo dëkk ngor sax ba ñu boole ndax moom man moom laay clash wala dara. Ma ne mais traître Ak ngor laa doon génnee foofu.
ak ngor.
Te ñenn ñi bëri, rappeur yu bëri ji may waxal nii, Dakar lañ dëkk. Te Dakar làmp ngor foofu la nekk. Moo tax ma ne traître yaa ngi gën lëndëm si suufu làmp ngor. Est-ce que comprendre nga?
Non, comprendre naa.
Foofu laay waxee maanaam son bii nii dama ko def pour teg ko, teg jëkk récupérer business bi, téye ko sama loxo di ko doxal. Loolooy objectif sound bi.
Gars yi Gars.